Jigéen ñi may woo ak ñoo bëri. Adamo nangam, mais yaay doxal ci intelligence, mais yow moo xam naa faale woo yooyu.
Non, mais bugguma dund ak jigéen mbëggeel te wóoluwuma la. Su ko jaree rek duma ko def. Man su ma la bëggee dama lay wóolu. Mbëggeel mënta ñàkk ànd ak wóolute, mais man nag su ma la
Naa la ngay wax rek laay Mouhamed naan noo man moo bëggee nit nekk ak moom nii boo woowee xam nga ma jox ko bagage yi mu xool après lam cee def moom la.
Mais loolu laa gëma. Xam nga tey yow.
Kenn jëralu ma ko.
Non, keroog bi Cheikh Yérim di wax ak yow xamutoon ne mu ngi live. Mais yow mi mu waxal yaa ko wane ci live, loolu yow sa affaire la, mais du affaire am.
Waaw.
Te xarit ngeen, sa mag la, rakkam nga.
Waaw, waaye la de.
Mais keroog da nga ko saraxee suuxal ko fu mu nekk.
Waaye sama waxtaanam pour beneen terrain d'attente.
Non, mais da nga ko fay, yow da nga fay Cheikh Yérim.
Eh déedéet, Yirim sama waay la, Yirim sama waay la.
Mais taalaat ko foog nga taalaat Yérim.
Non, sama waay la. Yirim sama.
Maanaam Yirim dafa peese woon million nga wàcce ko ridicule ko ba -5. Foog nga taalaat Yirim yëkkatiwaat ko.
Non, Yirim sama waay la. Yirim.
Ba pare noo mën a saraxe Yirim ci live bi mu naan la non géré ko rek bul mel ni wax naa ak yow nga naan ko Adamo da nga sadik. Pare nag topp ko naan koy Yirim kat Yirim. Joxoo ko
Non, mais nag man kii dama yaakaar ne woon muy seetaan live bi quoi, ndax man de tout le temps ku may woo rek pour man yaa ngi suivre ci li ñuy waxtaanee.
Déedéet, nit ñi dañ am joti suivre tout le temps, yow tamit doo génn ci li nga nekk. Mais Yirim di sa mag di kilifa nekk ci réew mi nekk porteur de voix nga ridicule Yirim just like that. Yow fu mu nekk nii lii soo ci waxoon ak ñoom Ousmane Sonko ne mën naa ridicule Yirim, yaa ngi ci 30 millions 40 millions ndax daf leen sonal. Mais yow da nga di defal ñoom Sonko ak Pastef liggéey gratuitement doo nante. Soo waxoon ak boor bale ba récupérer ci ñoom El Malick Ndiaye parce que Yirim léegi noppi na kenn déggatul.
Ñooñu de kuy xaar récupérer ci ñoom barke sëriñ mën nga gas bàmmeel dugg ca toog moo gën a yomb.
Adamo.
Moo gi.
Adamo. Billahi wallahi tallahi yow li ngay lekk ci nguur gi doo ko lekk ci ñoom Macky Sall. Maa ko waat ci Yàlla te ñu ngi ci kanam.
Ah, dara ñëwagul de.
Non, déglu ma bu baax, maay wax ak yow dama ne nguur gii li nga ciy lekk mooy ëpp li nga lekkoon ci Macky Sall te bis dina ñëw nga ne Serigne Nante waxoon na ko. Xam naa li ma lay wax. Ñii toogaguñ xamaguñ ni mu demee, mais ñoom nguuru kaa la ñoo gën a bëgg kaa te yaay kappo bi di leen ñëw. Mais ma loolu.
Mola wuy ma Mollah Morgun. Lim naan leen défendre ñoom ñëpp gars yi kontaan fi mu toll mi ngi ñëw seen dossier ñu koy saaga ndey. Man daal Sénégal kër xamul lan la rek.
Adamo yaa ngi fi maa ngi fi. Man xam naa Sénégal, xam naa ni sénégalais di doxee. Di nga lekk ci ñi lu raw ñoo doon lekk ci ñi.
Du ma lekk ci kenn ba kenn woo. Lekk seen xaalis coow la, lekk xaalis ñu lekk coow la.
Non non non, du coow.
Rek mooy suturlu.
Non, kaay ma wax la dara ci ñii. Dinaa la wax benn jikko ci ñoom.
Bàyyi waa jub jubal jubbanti.
Non, yow tam man Sénégal laa lay analyser Adamo.
Bàyyil waa jub jubal jubbanti. Gisoo gaa yi mu koy bindal.
Yaa ngi fi maa ngi fi neen dem rek.
Waaw déet, man jub jubal jubbanti moom man maanaam fan la ko war a commencé laa xamul ndax yii moom jubbanti bokku ci.
Adamo yaa ngi fi maa ngi fi. Kenn lay woon na la ministre diw moo la soxla jox la dossier nga toog fii di ko live te àdduna yëpp ak ñuy seetaan di nga ñëw benn bis live ci gouvernement bi te xamoo ci dara den la koy jox. Xam naa nu réew mi di demee yow tam.
Waaye yow loo wax ci jub jubal jubbanti ba dégg mosuma laa dégg nga développé ji dee leen waxal yu baax nag.
Non, xam nga man mënumaa contre nguur ne ànduma ci bañ falu ma dem di ànd ak ñoom, loolu du ngor. Comme man dama bañoon démb bi nit ñi di dee ak xare naa toog fa ma toog rek. Man daal Amadou Ba ma àndaloon ba mu perte ak Macky Sall mi génn, Cheikh Ahmed fa la toog. Maanaam naa ñàkk ci dignité rek, mais ñu vërëj vërëjee ñu ba bëgg a dee ma ñëwaat toppaat ci non Sonko dafa nangam dafa nii.
Non, loolu du yëfu gor nag. Man na ñi ma gis ñu koy def dama leen di ree rek.
Man maa ngi fiñ ma bàyyi.
Billaahi ñi ma gis ñuy def loolu damay reetaan bay bëgg a dee. Ñu ci bëri nag dama leen a xam ndeysaan, dama leen a woo.
Non, man maa ngi fi rek.
Gisoo colonel Babs? Colonel Babs di nga ko gis muy défendre booyu kii Pastef yi, Ousmane Sonko yi. Ma ne ko yow colonel Babs, man yow yaa ma daan woo téléphone, yow ma toog nga ne ma ñii rek nga bañ sa àdduna, lii lay Ousmane di def ak lii, lii ñaaw na ak lii, bañ ne ko man damay liggéey information xaw ma ko, Bala maa ñëw fekk naa mu yil ma lépp ci Ousmane Sonko li gën a ñaaw nag ne ma pour boo taale live. Tey moom laa gis mu toog naan Pastef fa ko yor, ñi ngi Pastef, waaw Ousmane Sonko yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaw Ousmane Sonko ndeysaan.
Non mais foog nga comprendre ngay dund, ñi wàcc mën a luñ la dara, faaw nga topp ci ñu fi nekk, di nga mucc ci kaso, di nga am privilège te neen la may xaalis, nangul ko loolu.
Waaw loolu dëgg la.
Nangul ko ko. Cheikh Gadiaga lu mu fi waxut Sonko amut, mais lii Waa parce que du diine nag, lii dadul diine.
Maa nga fa de. Gajaga dellu na. Sunu waa ji dellu na de Gajaga.
Waa lii dadul diine donc na dem.
Gajaga damay ree bay bëgg a dee. Gajaga dàq ci lu Yàlla bind. Cheikh Gajaga
Ma wax la ne ku ko gën amul nag.
amul de. Loolu kay mën naa la ko seedeel.
Waaye xoolal moo la mën a wéyee fajar nag jox la xibaar bu naqari fas kanamam mel ni deful dara.
Waaw loolu dëgg la. Mais nit ku baax,
Waaw moom kay fajar moom mën na laa jël naan la kii nangam nii dugg na fële gën.
nit ku baax ku mën a partager,
Sëriñ Souleymane Diop nuyu naa la.
ku mën a partager mooy Cheikh Gadiaga. Nit koo xamante si nii nag ku bari sutura la tamit.
Yet
Muy ñaar ñett. Amul loo xamante nii ci réew mi nit xam na ko te moom xamu ko. Xam na lu bari toog xam na muy waxe ak fa mu koy waxee ak na mu koy communiquer moom Cheikh Gadiaga.
yow nag da ngay tàgg nit ba ëppal. Mu naan xam na ci réew mi amul lu mu fi xamul.
Ah Cheikh Gadiaga moom wax dëgg Yàlla moom man sama waay la quoi. Gadiaga moom ttt.
Ma wax la dara.
Waaw.
Amul semaine bu mu dul toggal ñi nekk ci kaso gi di leen yóbbul teraanga, loolu amul.
Dafa baax Gadiaga daa baax yow Cheikh. Laa ilaaha illallah.
Nit ku baax la, lawbe la nag, xoli lawbe day baax.
Moom rek laa gis ci politicien politikul sax. Moom laa la gis ci gët jeunesse sénégalais booy yi di ñëw Paris di ñëw nga dajale 6 mois Yàlla wala 5 mois Yàlla dëkk ko bi ci benn hôtel bu nekk biir Champs-Élysées muy war wi di ko fay ba ni nga ñibbee.
Cheikh Yàlla na ko Yàlla gën a ba pare jaamukati Yàlla ñu ngi koy gis noonu.
Nit ku baax. Waaw nit ku baax te maîtriser doomu aadama yi nag ñi mu seqal géew bi noonu la leen maîtriser. Non Gadiaga moom Yàlla na jàmmam yàgg. Man moom sama waay la, teraanga leen seq ak kóllëre. Nit ku baax. Waaw Gadiaga saa yu mu ko gisee salaamaaleykum maaleykum salaam jàppal ne 1000 taxaw na ci man wala 1500
1000 la, 1500 la.
euro.
Gajaga men
Gadiaga benn
nëbb na ma boppam de.
yow Gadiaga waay Gadiaga baax yow. Gadiaga carte gab bi moo ci gaaw.
Ah
Non yow xamoo Gadiaga de.
non, nëbb na ma boppam suma waa ji foog mu manifester.
Waaw moom de Gadiaga bëri doole. C'est que maanaam Gadiaga boo ko gisee muy dox ni muy yaafar yaafar yi tànk bi ëppanteeg bi muy dox ku yaatal ko nii tuuti da ngay foog ne moom nekkul ci jamono ji.
Non te danga koy tàgg nii.
Non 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 bu koy dagg sama waay la.
Nga ne muy yaafar yaafari tànk yi bi ëpp bi te yaa ngi koy tàgg sa waay la. Adamo Yàlla na nga gudd fan waay.
Ku la déglu yu doon nii di nga wax loo ay kii léegi nag sëñ bi démb danoo matchoon nga dóor ma.
Nga ne Gajaga tànk yi lan?
Bàyyil Gadiaga sama waay la. Lépp naa léegi boo dee mi ngi seetaan live bi léegi mu message moo la moo ma. Mais gis nga Cheikh Gadiaga. Laa ilaaha illallaah. Cheikh Gadiaga ci wax. Cheikh Gadiaga ni mu xamee nit ñi nekk ci géewu kii bi nii. Laa ilaaha man Cheikh Gadiaga man daf maa jaaxal Cheikh Gadiaga
Xam naa ne baax na de.
torop loolu dama yooyu.
Déglul ma wax ak yow bu baax, ay tur laa la jox ñu Gambien yi xam. Dañoo woote ba Interpol bu Dakar ñu ne noob defuñ ma mandat, dama ne plainte ñëwut fi. Ci leen ma bàyyi ma dem. Ma fanaan bërset ma dagg billet dem Nigéria toog. Bu ma nekkoon Gambie xéewal neen ma bu yàgg delloo ma te Gambien la. Li ma lay
Waaw loolu de waxtaan bi waruñu ko def.
Baro moo ko signé ak Macky Sall. Am na ku ñuy wax Seynabou Mbaye. Problème bu amoon la Gambie. Jëkkëram la tuumaal ak rakam. Doom ja dee. Police Gambie ñoo dugg ba Dakar jël ko yóbbu ko Gambie. Ñu tëj ko ci kaso bi. Biir Dakar leen ko jëlee. Lu leer laa leen.
Mais fi nguurug Diomaye la nekk jub jubal jubbanti amul lu ni signé.
Signature boobu ba tey génnul. May wax ak yow, man intellectuel la, diplomate la, xam naa li ma la wax. Bul dem Gambie, doom ndey.
Non, faa ma dem fa nag, ndax dafa am lu may lijjanti. Li may lijjanti nag.
Waa ok. Demal Gambie, neex na torop ba pare dafa climat bi dafa baax.
Non, waxuma la neexaayu Gambie. Man dafa am lu may Gambie, lu may jariñ, lu ma war a dem defi ci Gambie.
Yónneel.
Non, loolu faa ma dem si Ahmed. Tam moo fa jógee damaa war a dem Maroc. Naa la tegal, yow xamoo.
Man xaw ma.
Non, naa la tegal li ma fay wut ak li tax may dem.
Yónneel Adamo, bul dem Gambie.
Yow bàyyi ma. Ma naan ma dem Gambie. Man Adama xam nga ne fu mu visé ba ne dana fa dem. Boo tëddee ne rawal dina fa dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Xanaa ma ñëwee da nga ma simil sàppo, di nga ne ma doomu Selbé si du it.
Bu dee dem nga Gambie, nga wane ne yaa ngi Gambie, nga jaar aéroport Gambie, yow Adamo, génnaat Gambie ñëwaat, kon Sénégal soxlawuñ la.
Waaw. Gënnaat jàmm ñëwaat.
Mun
Non, Sénégal moom soxlawuma, ndax man awma problème ak état.
baax na.
Ko état soxla moom la ñuy def yooyu. Man awma problème ak état, sama yónnewu ci état. État kay bu la soxlaa doo dem, loolu kenn waxut. Bu la état soxlaa woon nan ngay wuti Gambie? Man awma problème ak état di. Awma problème ak Ousmane Sonko, awma problème ak Diomaye,
Ok, yow amoo benn plainte.
awma problème ak état. Ay jamono ay nit daan ma plainte, mais ay jamono nii jamono yi dara néew fa lu may impé.
Non, plainte yooyu xam nga ne amul date de varier, maanaam fu muy varier.
Déedéet, bu la dugalee plainte te plainte yi kii dañ koy kii, loolu am na fépp la am.
Luy plainte yi kiiwu den koy kii mooy lan?
Dafa am man tey jii boo nekkoon Europe 5 ans, boo génnee Italie def ay toj-toj, boo ñëwaatee doo fekk ci sa kii dara, defal lu la neex.
Non, xaaral, yaa ngi jaawale ñaar yu bokkut. Nga am problème ba ñu xam ne problème la, après 5 ans den koy génnee ci système bi, loolu problème la.
Waaw.
Mais nga jotee kenn ñu plainte la, interrogué tuguñ la, jàppaguñ la, waxaguñ ak yow, loolu du fa génn.
Ah, man daal en tout cas man aw ma ku ma joteel, aw ma benn plainte yu may kii moom. Man daal xam nga kañ lan la mën a empêcher nga wàcc Gambie wala nga wàcc feneen nga rey nit, joteeg état, état soxla la, sa réew soxla la.
Princesse Peul, Princesse Peul, message ma ma xam yow yaay kan. Yaa ngi ma naan woo naa la ba sonn, message ma ma xam yow yaay kan.
Déglu ma. Lii ma état bu la soxlaawee, état bu la soxlaawee nga tooñ état, nga tooñ Diomaye wala Ousmane Sonko, wala ngay def lu ñaaw mu jëm ci état, wala om ñu soxla la réew mi yooyu beneen, loolu aajowul Gambie.
Xoolal, xoolal, benn kilifa Sénégal.
Waaw.
Xaaral ma capturé ko wan la ko lii.
Mais loolu aajowul Gambie. Yow loolu, yow bu doon yow da ngaa jotee état Sénégal soxla la, foo nekk dana la jëli.
Non, xaaral ma capturé lii wan la ko kay. Benn kilifa Sénégal nee na am na fi plus de 100 plainte. Kilifa bu mag la Sénégal.
Nee ko day duul.
Mu ne da ngay duul, dégg na ko.
Nee ko Adama nee na da ngay fen, bàyyi bu waxtaan wi neex nga naan plus de 100 plainte di duul. Ne la génneel plainte yi ak kan ak kan a ko def. Nee ko kilifa gi day duul. Ne la wax kan ak kan a def plainte yi.
Oui. Man daal xam naa ne man Cheikh Ahmed Cissé am nga milliard Dakar,
Man li ma xam laa lay man dinaa dem Gambie li jënd sama business, jógee Gambie Maroc, jaar Amérique, ñëwaat Italie.
am nga milliard Dakar, ma ne la joxal ma ko, joxal.
Kii kay man maa la ko wax.
Ah, baax na.
Te yow xam nga ne yow boo jàkkaarloog man doomu Selbé, ma ne la lii lay def, war nga maa gëm.
Ah, baax na, man de dew ma.
Waaw.
Gàmbi Adamo, boo fa demee yàlla na nga ñibbisi ci jàmm.
Gambie dëkk bu neex la.
Maanaam Gàmbi ci boppam moomatuñ Gàmbi. Suñ aéroport garde wuñ ko, suñ police information system bi desut Gàmbi, suñ président garde wuñ ko, suñ ferry bi garde wuñ ko, suñ soldaar yi mënuñoo def seen liggéey as a Gambian soldiers. It's like we are not sovereign as we were before. Fan laa lay message? Fi nga ma woo nga may message. Su dee yow nga ne woo nga ma ba sonn, fi nga ma woo rek nga may message, ma xam ko. Donc dama la bëgg a expliquer ne Gambie moom boo ne ciix ka lay njëkk a nuyu nga foog ne police gambien la, sénégalais la, dala naan ko bismillah, dugal ci oto bi, nga dugg, mu woote Adamo il est là. Police yi dañuy bëgg a def justice ci yow parce que da ngaa siw, am tur, réew mi yëpp jugaat. Képp ku la doon tappatal naan neen doxandeem doomaraam la, imbécile la. Police yi am ci ndam ne Gambie leen la jàppee, coow lu rëy, ñu ñuus la Rëbës. Gis nga balaa ngay régler sa ay plainte, ña nga mës a wax ak ña nga kaak ña nga taf, balaa nga ciy génn yaay raw sëñ Bada wala Cheikh Ahmed muñ jàppoon. Toogal fii ci sa jàmm, bul dem. Wax naa la bu baax, police bi bu la Gambie munoo daw ba rëcc Gambie, avion bi wàcc na, dootul demati, te Gambie dafa xat.
Kenn du la àtte, ñoo la ëpp doole, mënate la teg la ci biir oto bi rek daw ak yow dem Dakar. Su ko defee nag annoncé ko ci saa si la police bi di message benn xarit journaliste wala mu message ma man ma taal suma live. Jàpp neen Adamo ñu ngi ko jàppee Gambie di joxe kaa bi ñëpp ñëw di seetaan.
Taalal.
Bul def loolu, bul dem de, bul dem, toogal.
Non, Cheikh bi di nga ma rey.
Non man non, xam nga man suma xol bi dara nekku ci. Dama lay wax dëgg te Yàlla tax, comme suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Gambie du dëkk booy dem su dee da ngay daw Sénégal. La preuve, ñii daw yëpp xam nga fu ñuy jaar Mauritanie, kenn dawul jaar Gambie. Adji Sarr fu mu jaar? Te Gambie gën a jege Mauritanie, mais Adji Sarr Mauritanie la jaar. Pourquoi pas mu jaar Gambie? Balaa yéeg ci avion yi, police sénégalais yi seen renseignements généraux yi dinañ xam ne Adji Sarr a ngi ni du dem. Lu leer laay wax ak yow. Gambie, Gambien yi moomuñ ko right now. Moo tax 2026 bi foog ñu génnee fa Barrow teg suñ président. Gambie moomatuñ Gambie. Gambie moomatuñ Gambie de.
Kon daal Gambie du réew.
Réew la mu président bi joxut ci réew mi, fooyee ko jox ko sénégalais yi. Lii mooy dëgg, Gambie réew la.
Non, Gambie nag am na lu fa war a lu am importance, faaw ma dem fa moom, wax dëgg Yàlla.
Yow da ngay sóob rek.
Ça dépend rek. Non, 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 faaw ma dem Gambie.
Da ngay sóob. Yow kay boo demee rek taalal live ne maa ngi Gambie, ñu xool kañ ngay ñibbi.
Déet, ay maa ngi Gambie kay, man kay damay wàcc Gambie lijjanti li may lijjanti. Yow moom dinaa la wax maa ngi Gambie.
Man bu ma ko wax balaa dara di xew nga ne Cheikh Ahmed laa ko wax. Man kay sooy dem bu ma message, bu ma ko yëgal, bugguma koo xam. Bàyyi rek, boo demee Gambie moom man dinaa ko xam, ndax maa ngi booy yoo xam ne maa leen tarbiyee, ñu ngi ci aéroport bi di liggéey. Bu ma wax dara, yow dema rek. Balaa caa ñu ne la kooko wax nga ne Cheikh Ahmed la message soon, ñu ne doomaraam ji ko doxaandeem la moo jaay Adamo. Bu ma message, bu ma woo, yow demal ci jàmm rek. Lu ci xew danaa ko yëg. Boo demee danaa xam, boo ñibbisee dineen xam, boo ñibbisee dineen xam. Bu ma message jamais na ma maa ngi dem Gambie, bu ma tàggu. Yàlla na sa jàmm yàgg, waaye bu ma tàggu mukk ne maa ngi dem Gambie.
Ah, Cheikh, di nga ma rey. Dëkk yi ma war a visiter Afrique dafa bëri. Mali war naa faa dem.
Looy def Mali?
Parce que foofu tamit am na lu ma fa war a lijjanti.
Da ngay wuti sëriñ.
Non, non, daa am lu may lijjanti.
Yow Adamo nekkoo ci nekk.
Nigéria war naa faa dem. Nigéria ak Kenya.
Lan ngay wër?
Li may wër kay du ma la ko wax fii. Léegi nag su ma jógee foofu nag, man bu ma jógee Nigéria laay dem Amérique fii nga nekk. Su ma ñëgee Amérique ñëwaat Italie nag toog, waaw, demaat Allemagne.
Billaay, chambre 42 tàng na, chambre 50 tàng na. Gambie bu fa de, tout sauf Gambie. Maanaam yow Adamo booy dem ci réewi Afrique sa bul yëglu. Gis nga nit ñi dañu bëgg bës. Gis nga Maroc boo fa wàccee, booy sénégalais yi ñoo fa nekk di ràngu nit ñi pour jël leen dugal leen ci benn taxi, dugalaat leen yóbbu leen. Loolu la ñuy liggéey, dañuy taxawaalu aéroport yi ba nga foog ne Sandaga la. Gis nga boo xasee ba wàcc sandawaay bi nga mel ni butéelu ndox xaw ma spaghetti, kenn ay dofee jógee fële commencé saaga rek vidéo rek ñu ne Adamo humilié au Maroc.
Waaw, loolu la ñuy def de.
Bul nangu loolu. Yow fooy dem bul yëgle. Sandawaay bii nii da ngay sol sa masque rek romb nit ñi bala maanaam ci aéroport bi booy dagg bii ngay jëlaale taxi, jëlaale hôtel ba nga war a dem, da ngay xam sa bopp.
Masqué wu mel ne ku rey nit, man de du ma masqué wu.
Masque wu sol sa ay lunettes, Europe nga nekk, mais Maroc gële booy dañu sadik de.
Maroc kay sama jabar laa fa àndal, muy Marocain dëkk fa.
Su boobaa xoolal, bul wàcc sa Casablanca, wàccal Marrakech, maanaam beneen aéroport wala Rabat foo xam ne bariwul sénégalais.
Casablanca laay wàcc ak soxna si daaw Casa.
Nga wàcc sa jabar muuru, yow nga solu sandawaay def sa kii sol sa weer wàcc dugg ci oto bi ndànk dem sa yoon. Lu leer laa la wax.
Maroc ñëw naa fa ñaari yoon, Cheikh Ahmed.
Waaw, bu ko kenn xam rek, mun nga fa ñëw sax 100 fois, mais man dama bañ rek nit ñi xam ne yaa ngi Maroc.
Non, man loolu mooy dundal nag Cheikh Ahmed, faaw nit ñi xam fi may ne.
Ok.
Dafa bokk ci man quoi, nit ñi di xam Adamo fan la ne, lu muy dund, xam nga ndax mi ngi ci vie bu baax. Baa du yow fooy dem doo yëglu.
Non.
Man dama mujj nànd ci àddina lu bari. Man tey fu mbooloo di daje, su ma fa amul soxla dëgg duma fa dem. Fu mbooloo di dem, su ma fa amul soxla duma fa dem. Parce que teguma taati nit ak kenn sax, mais gis nga wax ci internet daf lay jural nga wax benn baat, nit mën na la cee eenal ba yóbbu la sëriñ. Nit eenal la ci ba téye kurusam di ñaan Yàlla yow nga alal ko torox.
Dëgg la de.
Nit eenal la ba su la gisoon mën na laa humilier. Donc yow pour sauver sa bopp, foo amul soxla bul fa dem. Beneen bi tamit,
Boo fa amee soxla,
boo fa amee soxla mën nga faa dem doxi sa soxla. Lu xew sa soxla nga doon doxi. Man loolu mooy suma xalaata. Mais Gàmbi gii Sénégal soxla, boo duggee Gàmbi nga xam ne yaa ngi Sénégal. Laajal ñenn ñi nga xam ne dañoo def crime daw Gàmbi di liggéey, dañ leen di fekk ci marché bi nekk dama la soxla.
Kirim ñooñu ay kirim lañ def, bokkul. Dama ne la boo reyee nit ñu lay wër.
Ok, non, dama wax crime sax, mais yéen
Nga def loo xam ne état bu la soxla woon, c'est amee dañuy wax ne dëgg état. Yow mii li ngay nekk nekk Amérique yëpp, barki Yàlla bu jumay décidé woon ne yow mii dañu laa soxla pour nga jóge Amérique ñëw Sénégal ndax da nga def loo xam ne nii waroo dugg biir Amérique, fa lan lay fekk ne la coppet aajowul Gàmbi.
C'est pas vrai.
Nga ne
C'est pas vrai.
xanaa kon day fekk doo Sénégalais.
Dama ne man Donald Trump mi ñu fal mënul ma fee génnee, Jamaay mënul maa génnee. Loolu moom c'est impossible.
Léegi yow foo teg loolu?
Àdduna moo am ci texte ak règlement yu muy doxee. Ci règlement rek laa ko teg, du baatin, du yaakaar doole, man duma dara. Mais règlement nu àdduna di demee, Jomaay mënut maa jël si, Trump mënut maa génnee. Parce que dafa am règlement bu wane luy tax nga génnee nit, am lu tax nga war a mën a extradite nit mu ñibbi. Règlement yooyu dalut ma man.
Non, xanaa kon da nga dul Sénégalais. Lenn moo la ci mën a génnee.
Sénégalais la.
Lenn moo la ci mën a génnee. Nga ñëw ba Amérique wax leen ne leen yow doo sénégalais, guinéen nga wala malien nga wala gambien nga. Léegi ñoom bu ñu ñëwee ñu gis ne yow doo sénégalais, maanaam guinéen nga fii wala malien nga, duñ la mën a yóbbu parce que dëkkoo biir Sénégal, duñ la mënal dara. Mais bu fekkente ne yow sénégalais nga, dëkk Sénégal, rey nit Sénégal, daw ñëw Amérique def crime, état soxla la, nit ñi di la wër, mënoo wax a wax a wax a wax ba bu état bu la soxla woon nga doon vrai sénégalais nekk biir Sénégal duñ la jël yóbbu.
Dafay métti. Yow sax xalaat ngay waxee, man xam-xam laay wax. Moo tax suñu waxtaan day métti. Dama la bëgg a expliquer ne règlement àdduna dafa am nu muy doxee. Règlement bi moo lay may nga mën a extradite nit. La preuve, am na benn sénégalais dafa rey.
Ma ne Ousmane Tounkara ngi nii ban ko neree yóbbu dafa dem dafa def asile, def Guinéen la du sénégalais, looloo ko may sens.
Non, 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 même ma ñëw, xaar xaar. Dafa am benn sénégalais bu rey moroomu sénégalais Brésil, ñëw Amérique, Brésil, maanaam Philadelphie gii leen ko jàppee, jox ko waa Brésil, waa Brésil war koo àtte tëj ko. Te sénégalais la, du brésilien. Mais règlement bi mu ko tënk moom biir Brésil la ko defee, maanaam sénégalais la mu rey sénégalais biir Brésil. Léegi lan moo tax extradite tuñ ko Sénégal? Parce que rek non, dooma may ma wax la li ma lay wax.
Déedéet, bokkul de. Waaw.
Non, yow yaa ne rey nit, ma lay expliquer ne
Waaw.
lii ça concerne pas.
Non, ca Sénégal laa la wax. Waxuma la fii de.
Maa ngi ñëw. Non, maa ngi ñëw de.
Boo rayoon nit ca Sénégal def fa crime bu garaaw ca biir Sénégal, daw ñëw, buñ la jàppaatee déclaré, buñ la soxlaa dañ lay jël yóbbuwaat la Sénégal. Bokkut ak man mi def si Italie, def fi crime dem France. Italie lan may delloo, fa lan may tëj. Brésil ma nekk fa, fa lan may delloo, fa lan may tëj. Bokkul, yow da ngay jawale yu bokkul.
Ok, xëy na da nga déglu moo tax nga foog ne dama jaawale. Maanaam dama lay indil exemple, ma ne la sénégalais rey sénégalais biir Brésil, daw jaar Nicaragua ñëw Philadelphie gi leen ko jàppee jox ko waa Brésil.
Waaw.
Te du brésilien la rey, du américain la rey.
Waaw.
Mais règlement bi nga xam ne moo xew moo tax ñu mun koo génnee, moo tax ñu mun koo delloo. Mais tey mbooloo nit Fam def crime, bu fekkee delluwaat fa du sécurité am ak assurance am, mën neen koo ñàkk a delloo. Idriss Déby, fuñ ko jàppee woon du denn dafa rey nit Tchad, mais Sénégal leen ko àttee, defaral ko kaso Sénégal, fa la Sonko nekkoon. Te
Mais Dooro mi rek ban ko jàppee delluwul Dooro.
Non, xaaral, ñëwaguma ci Doro. Dama lay indil par exemple nga comprendre. Tay moom xaw ma lu la Doro def, mais yàkkamti nga kaawam, mere nga ko trop.
Non, mere mu ko, sama xarit la. Dama ne ban ko jàppee, xam nga mënoon nañoo jàpp Doore ne Sénégal a ko soxla, mais danoo xamul ne jotewul ak état, civil ak civil, moo tax demul fenn.
Hissène Habré lañ ko àttee Tchad la, muy Tchadien, mais Sénégal leen ko àttee, Sénégal leen ko tëje. Lu tax delloowuñ ko? Dafa am règlement bu ko tënk ba delloowuñ ko. Moom laa lay wax. Ma ne la nag man Cheikh Ahmed Cissé, règlement buy war a mën a tax ñu delloo ma tënkut ma, moo tax ma ne la kenn du ma delloo, fa laa ko teg. Maanaam man buñ ma delloo woon Sénégal, ma gaañ suma bopp rek, fa may dem ñu àtte ma, xaalis bañ may fay dama ciy riche, parce que amoo droit jël ma Amérique, amuñ droit delloo ma, ñaari gouvernement ñoo may fay. Loolu laa la bëgg a expliquer. Maanaam moo tax ma indil la kaawu sénégalais ba leen ñu delloo Brésil, indil la kaawu Idriss Déby. Lu jëm ci Doro Gueye.
Yow daal kon jàpp nga ne tey jii bu état soxla woon Cheikh Ahmed Cissé mënu cee jot.
Non, mënul nekk. Jomaay mënu ko. Lim mën kay mooy ñëw Amérique invité ma, man naan café, mun naan café, ku ne dem, mais mënut ma bouger 0 centimètre.
Sa état réew.
Do Jomaay mënu ko. Ci biir réew mi fii, Donald Trump mi ñu fal mënut maa génnee ci réew mi, génnal mënu ko.
Lu boroom xam-xam yi wax nante yi.
Ahmed Faye, te ngaa génn ci man no benn commentaire laa doon riir, mais loolu la rek. Adamo kii Donald Trump mënu ko. Yow naa reyante, yow génnal si man, parce que fii réewum luwaa la. C'est pas da ngay nekk président rek nga ne lii laay def, lëlee laay def, du ma def.
Omar Sow de nee na waaw, fii moom réewul waala, fii moom ñu jël fi nit delloo ko yombul. Fii moom, fii bu dee Europe fii. Waaw.
Xam nga tey, xam nga ñi jaar Nicaragua, ñoom ñëpp ñu jaar Nicaragua, dafa am looy signé, mooy yaa ngi automatique removal, su neexee réew mi ñu génnee la. Mais Amérique den ma laaj ay kayit, ma jox leen ko, ñu xool ko bam doy leen, ñu jox ma visa 10 ans, ma dugg ci réew mi légalement. Waxuma fi lu réew mi bañ, defuma lu réew mi bañ, ma nekk ca la ma war a nekk. Boo may génne foo koy teg ak la.
Mais ña la fi doon defal pétition naan dañ lay pétition fële, fu mujj?
Yaa leen doon jàppale, laaj leen fu mujj. Yaa ci doon jàpp di yónnee di estati.
Kay booba déggaguma ko. Man de maa ci doon jàpp, mais xamu fu mujj de.
Xam nga ñoom dañoo bëggoon Cheikh Ahmed génn ci réew mi, ndax foog nen ne ma dellu Afrique mooy suma torox tànge. Amuñu visibilité, ñu xam ne yow am nga ak man problème ak Californie, ñu wéeru ci yow pour am visibilité. Mais yow li nga ci jàpp ak li nga ci yuuxu yëpp amuñ 1000 votes. Man nan tey dañoo jug même pas 24 heures ñu am 1000. Yow ak Californie ak yéen ñëpp ba tey amu leen 1000. Ba fii may wax ak yow amul 1000. Donc pour expliquer,
Non, man dama cee focus woon tànt nag.
non, yow tamit nga def ci li nga mën. Maa ngi xool sa statut.
Non, ñaari yoon laa ci def, xaw ma benn yoon laa ci wax.
Ñaata yoon nga ko dugal sa statut, Adamo?
Non, benn yoon ak WhatsApp.
WhatsApp, waaw, maa ngi koy xool.
Non, waaw, WhatsApp day dara, man WhatsApp gars yi nuñ koy moom.
Mais yow sa WhatsApp statut ngay am plus de 3000 vues, nga naan du dara. Yow nga jéem ba sonn, def lu ngeen mën yëpp, man ma tëdd di nelaw rek, ma xam ne da ngeen may dimbale, mais mënu leen ma noonu.
Antisco Adamo Ahmed refusé la dugal woon. Dóor yi ñu ko dóor en Amérique da koy protéger, wax na dëgg. Antisco daa sa taalibe yi la.
Moom xalaatam la wax rek, nit ku baax la. Donc pour expliquer la ne pétition boobu ñuy def, jigéen ñooñu dañoo amoon jot rek, bëgg riir, bëgg xam nga bës ak yooyu, ñu dem rek naan pétition. Mais Amérique ku la tooñ soxlawoo pétition pour lu waa jox la dëgg. Buñ la tooñee da ngay jug nga dem régler kook borom. Tooñu ma kenn, den doon photo wu noonu rek. Pétition, yow mi yella defalu la pétition, daf la mën a génne ci réew mi.
Li ma defal ci ay pétition de kay man na bii kay mooy troisième pétition, yaakaar na man gisuma sax lettre.
Waa léegi yow nag nga dof ba bëgg a dee di jàpp seen pétition naan Cheikh Ahmed dañ koy génnee, am na problème jàpp. Non, danga daan wax xoola damay toog di ree di naan
Non, mën na affaire yi saf rek, mën na affaire yi neex rek. Man moom sama yoon newul sëb génneeg toog booy toog nay xumb rek.
xoola su ma benn xale bu jigéen mu ne ma non, dama tiit Adamo leen dem. Ma ne ko Adamo mii ñu dem ne den may génnee, bis dina ñëw duñ mën a jot Adamo, te man damay toog ak Adamo nii di waxtaan di kaf di ree. Ñoom xamuñ Sénégal nu gém bi di demee, ay Gambien leen, yëguñ dara ci réew mi. Mais tey
Mais wax nga dëgg de, ndaw si gëj naa koo dégg de, kii Faatu.
wax naa ko, ma ne leen yow dootoo leen déggati parce que doo am intérêt ci ñoom. Mais maag yow ñooy bokk gém bi, dañuy waxtaan di dem ak a ñëw. Lii waxoon naa ko suma nit ñi, ma ne leen bàyyi leen leen, ñoom c'est ay Gambien leen, xamuñ ñu Sénégal di doxee. Xam nga Gambien day ñëw ak xol xëtër xëtër, foog ne kóol bee mu tooñaati, kóol bee manqué tooñaati. Léegi nag loolooy problème bi. Tey ñoom tëb neen bu la message sax doo ko gis. Karim Wali de mu ngi la topp rek. Adamo woowal Mara, critique na de, s'il te plaît. Mais buy woo Mara tam mu ngi live après.
Mais Mara Niass, est-ce que critique na kaa yi ko mën a dal? Xaaral ma xool xam.
Ma ne bàyyil ma Mara ñe foofu yow.
Mara Niass moom lu ko mën a dal bay kaa bi di critique. Antis ko lu muy wax.
Nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm. Sama xalaat de, dafa ñëw fii comme refusé dugal asile, wane leen bu delloo Sénégal dañ koy rey. Xam naa dóor yi ñu ko dóoroon sa ñaseen ya la wane, te américain dañoo am yërmande, léegi dañ koy protéger. Bu ne day dellu, moom mii du dellu Sénégal, bu ne day dellu, dañ naan dañ koy dóor.
Waaw, mais cheikh bi nee na yow sa xalaat ngay wax noonu rek, moom nee na rafetlu na sa gis-gis quoi. Jërëjëf.
Moom la la tontu, nee na non non, du suma xalaat. Fa la vocal bi dooree, daf ne non non, du suma xalaat.
Ah
Dégg na li ma wax.